أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daaru Muxti. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi ki fi toog toogaay ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di Sëriñ Muntaxa Bachir, ñi ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Sëriñ Touba gépp. Di nuyu ak a ziyaara ki toog toogaayu borom Daaru Muxti, muy sunu bunt ci Sëriñ Touba, muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daaru Muxti gépp. Nuyoo boobu nag dañ koy teg ci loxol Sëriñ Amsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke, di ziyaare bokk yépp. Man samay wax du ci bari. Li may wax mooy murid yi ab communauté lañu, mbooloo lañu, ay millions lañu. Kenn nit jóg dévier leen, tooñ leen. Loolu yi nag man moom laa bëgg mu saafarawu, te yàgg naa koo xeex. Su fekkente ni Omar Diagne dafa ëpp doole yoonu murid, dana nu ko xam. Man daal lenn rek laa bëgg, mooy la justice, muy yoon, li nga xamante ni moom lay teg ku tooñ, mu teg ko Omar Diagne. Ndax ba ma juddoo ba tey, mag ñi ma mag, maa ngi doog a génn dégg ku taxaw ni Serigne Touba nekkul ci sama xol. Serigne Touba bu nekkul ci sa xol, war nga ko mën a nëbb. Mag ñi ma mag noo ngi doog a dégg ba yoonu murid sosoo ba léegi ku taxaw wax ni Serigne Touba li mu bind c'est pas parfait, matut, dañ ko war a defaraat. Loolu maa ngi koy doog a dégg. Ma bëgg nag nun murid yi nu taxaw, ndax li tubaab yi di wax ni l'impossible n'est pas murid. Murid yi tëlewuñu dara. La preuve en est que gis ngeen li ma jàkkaarloo ci ay caméra. Sëriñ Amsatu, 40 at ci gannaaw xatal nañu yoonu murid ci média yi ba sa waajur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Yàlla na ko sunu borom fayal, wax wax mu waxoon. Waaye tey gis ngeen les caméras, te lépp ay murid a ko moom. May sàkku nag ñu takku mbooloo moo xamante ni bii dana nu aar yoon wi, dana nu aar dëkk bi, dana nu aar njabootu Serigne Touba gi. Ndax li ma wax ci média yi, murid yi tëlewuñu dara. Dinaa ci joxe benn misaal, muy jumaay Touba ji. Jumaay Touba bi ñu koy tabax, Touba amul forage, amul ndox. Fan la ñu doon jëlee ndox mi ñu ko doon tabaxee? Cheikh Mahamadul Moustapha, Yàlla na ko sunu borom fayal, moo wutoon ay mbandi simon yu mag. Bu nawet jotee, fu ab déeg taa ci Sénégal, murid yi dem wut ay ndab, dem root ko, ñëw sotti ko ci mband yi. Bu nooree moom la ñu daan tabaxee. Am na benn journaliste, Magalu Touba 1956, reportage bi mu doon def en français bi mu jeexalee, ma ngay wax ni du ma génn Touba mukk te rendre ma hommage, delloowuma njukkal les 60 000 murid. Booba nee nañu 1956 murid yi 60 000 la ñu woon. Mu ni ñoom day danaan leen rendre hommage, ndax seen tabax gi ñuy tabax, pyramide ya nekk Égypte lañ ko mën a méngaleel ak cathédrale yi nekk Occident. Mu ni moo na murid yi day domteeguñu la nature, amuñu ay groupe, amuñu ay lenge, amuñu ay bur ay li jaxase ciment nu ñu ko waxee ci li ñu def lépp seeni loxo lañ ko defee. Te loolu c'était en 1956, 7 ans après le Sëñ Fallu doogale eggale jumaa ji. Kon li may sàkk mooy Omar Diagne mii daal na yoon jóg def li war. Su fekkente ni daf loo ëpp doole nag, nu xam te loolu sax mënut a nekk. Yoonu murit dara ëpp ko doole. Di sant njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni teew nañu ngir lii nga xamante ni yëkkati nañ ko jëme ko ci seen maam. Am na murit yooyu nag Sëñ Touba desu ko xulool. Man damay xulool Serigne Touba, damay xeexal Serigne Touba. Bu jaree joxe bakkan, damay joxe sama bakkan ngir Serigne Touba. Bu ma dee naa dem sawar, maa xam. Kon Serigne Touba kenn du ko xeexal. Giñ naa ci dara yee borom Daaru Muxti Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, bi muy nekk ci suuf, ku taxawoon ni mbindum Sëñ Touba mi baaxut, Dañ koy defar. La mu waxoon ni murit buy dox kenn ku nekk sañ naa doon sob sëriñ, waaye murit bu tëdd ci ak jaat kooka ni diwee sob sëriñ bu ma noonu jóg du fa aw yat joosi lay fab. Waaye wallahi alazim, sëñ Abdoulaye tey bu fi newoon waa jëmee bañ a tudd aw turam taxaw ni mbindum sëñ Tuubaa beexu fu mu nekk dana ko fekk. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.